Salaamaaleykum mbokku internet yi, salaamaaleykum mbokku Élevage TV, salaamaaleykum mbokku cellule de communication bu rëy. Tey jii ñu ngi ñëw fii ci bergerie Marbat, war a def émission, def fi daje ak ki nga xam te ni mooy monsieur le maire de la commune de Thiès Est, muy Pape Bassirou Diop. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di ziare, di leen balu àq ci Korité gi ñu jógee, di leen baal àq, yàlla na Yàlla boole jégal.
Monsieur le maire, tey lu waraloon teewaay bi?
Waaw, dama ñëw rek dégg ni foire am na. Donc defe naa ne muy première semaine bi muy soog a ubbi, ma jaar fii, vraiment gis tam ambiance bi mu impressionné ma, ma ne naa dugg xool lu fi xew. Ma woo sama jarbaat Matar, mu xamal ma ni ma mënoo bañ a dugg seet si liggéey bi Sénégal yi liggéey particulièrement, parce que defe naa ni box bu nekk waa Mbour a ngi fi, waa Tivaouane a ngi fi, waa Touba, defe naa presque waa Sénégal la fi daje ak ba Mauritanie. Kon loolu ça veut dire que ni nag vraiment dafa jaadu en tant que autorité ñu dugg fi, mën leen a encourager, parce que bi ñu gisee rek gis nañ loo xamante ni nag rafet na ba ci ñun, loo xamante ni waruñu bañ a mën a dugg wax loolu suñu témoignage, parce que nag liggéey bi ngeen di liggéey ci wàllu xar yi ak wàllu animaux yëpp sax laay mën a wax, nekk na loo xamante ni état war na gën a mën a taxaw nag bàyyi xel, parce que nag defe naa ni lii emploi dëgg la. Donc buy wut kit d'emploi, war na mën a xalaat ni bu ko defee ci éleveurs yi, war ñu création d'emploi mën na fi génn. Loolu moo tax ma naa dugg rek seet si leen, gën na ma may man courage pour que bu ma delloo la ma yor kër ga ak su néew nag, li ma gis dinaa fexe ba war ci mën a bokk nag à 100 %. Bien vrai que bokk naa ci, adhéré naa, am carte membre bi, mais nag war na lii dina ma impressionné ba nga xamante ni dinaa war a mën a gën a impliqué wu ci biir yëf yi.
Matar, affaire dafa ala dawme de, dañu ñëw sa bergerie fekk fi monsieur le maire ah.
Macha Allah, macha Allah, sama gaañ yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ziar sama monsieur le maire Pape Diop, nekk nit ku baax, nit ku oyof, nit ku bëgg la jeunesse thiessoise, nit ku humble. Wax dëgg Yàlla, lii mu def nii rek dafa rëy, parce que du ko ndaw. Tey su bàyyee lépp, gis ñu def lii, mu bàyyi lépp ñëw taxawuñu, kon dañ naan ko gàcce ngalaama. Nii la mel, ni mu mel nii rek la mel, oyof, baax. Man nag Yàlla boole ma ak moom, mu nekk sama xarit, nekk sama père, nekk suma nijaay. Fu ma nekk mu fekk si ma fa. Vraiment maa ngi koy siyaar, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu Borom defal ko jàmm ak salaam, waaw.
Monsieur le maire éleveur la de, loo koy wax?
Éleveur bu mag a mag la, gisoo moo tax mu ñëw fi. Nee naa ko da ngaa waroon a exposé si, te bu ñëwoon rek gaa yëpp daw. Éleveur bu mag la, maa la wax loolu.
Mais Matar, noo waajale foire bi?
Waaw sama gars yi, foire bi moom, bon, mi ngi nii, waajal naa ko, indi Atila ak ay jabaram ak ay doomam, noonu laa def quoi, indi ko.
Atila, mën nañu xam dara ci Atila?
Waaw, Atila moom mi ngi nii, nekk benn xar boo xamante ni 22 mois la fi indi. Bon, indi ay doomam. Boo xoolee kii mooy taawam. Boo xoolee kii mooy taawam, mooy taawam. Vraiment ma indi ko ak ay rakam aussi tamit, noonu laa def quoi.
Atila moom ban ligne la?
Atila, ku ni Atila da nga naan préfet, ndax préfet moo ko jur. Préfet Saloum Saloum la, Saloum Saloum monstre. Donc côté yaayam, Miss Cambérène moo jur yaayam, mooy Boy Séeréer.
Matar, lii nekk lu ñëpp daan rêvé ci Sénégal, tey ñu ñëw indi ko fii Thiès, yéen ñëpp ngeen jàpp si. Matar, noo ko gisee tey?
Waaw Lamine, kontaan. Élevage bi yokku na, élevage bi màgg na, rawatina Thiès. Lii day wane ni élevage laadum Thiès la soqeekoo, moo tax mënul woon a mën a demee nii quoi. Tey ku ñëw sa xol dafay sedd, même ku dul éleveur sax, boo dikkee di nga am yëg-yëg, di nga bëgg élevage par force, parce que lii boo ko xoolee, bon, wax dëgg Yàlla, Thiès rek a mën lii daal. Vraiment ñu ngi ciy remercier aussi tamit gars yi nga xamante ne ñoo jiite suñu élevage bi, muy Khadim Olam, Papi Dieye ak ñi nekk seen ginnaaw. Ñu ngi leen di remercier, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen masawu coono, parce que sonn nañ trop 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 trop. Lii lépp ndamu élevage Thiès rek moo ko waral. Vraiment mention spéciale ci ñoom, gërëm nañ leen, sant nañ leen bu baax a baax.
Waaw Matar, daanaka dañ ni foire bi mi ngi soog a door, mais gis nañ visiteurs yi ñu ngi.
Ngi ñëw bu baax a baax a baax. Dafa mel ni affaire bi jàll na de.
Non, macha Allah, parce que Lamine, boo xoolee dem bi xarit di dugg rek, embouteillage bu garaaw moo am. Tali bi dem na ba nga xamante ni oto mënul jàll, oto mënul dikk. Vraiment mu doon affaire boo xamante ni fierté Thiès la quoi, fierté Thiès la, parce que buñ nee lu yëngu lu nekk la ko yëngala ko ëpp doole. Te vraiment élevage daal moo yëngatu quoi, rawatina élevage Thiès.
Waaw, mais tant ba fële fa ñuy kii ba ca boxeur ya, Attila moom nu mu nar?
Non, Attila moom nañ ko bàyyi mu tëdd fii rek quoi, nañ ko bàyyi mu tëdd fii, parce que mooy li may wax, li ko dese dafa bari te dafa ñëw gunge ay magam daal. Kon nañ ko bàyyi mu tëdd rek dalu.
Kon daal da nga ko bëgg a indi rek mu tëdd.
Waaw, nooy def.
Ah.
Comme fête la rek.
Ah, bu gars yi nee na day xeex rek.
Non, nañ ko bàyyi rek mu tëdd daal, nañ ko bàyyi mu tëdd. Ànd ak ay feetu.
Kon daal fi mu toll nii waajaloo ko quoi xeex bi.
Non, vraiment dañoo ñëw pour yokku fête bi. Defar ko mu nice, moo tax ñu indi Attila, mais vraiment nañ ko bàyyee gars yi daal.
Mais est-ce que Attila rek moo fa ne? Est-ce que na booy ci des grand?
Non, Attila, non, Attila moo fi nekk. Attila mooy suñu fierté, moom la ñu indi. Vraiment loolu la quoi.
D'accord, ñu ngi lay remercier bu baax, di la jaajëfal ci première partie émission bi, incha Allah.
Jaajëf gars yi, macha Allah. Lamine si première partie bu am solo bi mu def, ñu ñëwoon si bergerie Marbat tey, fekk fi le grand champion Makhtar Fall, mu indi ay sujets yu rafet, macha Allah, mu war ñu koo présenté. Makhtar, ñu ngi lay nuyuwaat, di la joxaat sa wàccuwaay wér, di la ñaan nga présenté ñu sujet yi yu rafet yi, macha Allah. Maal bi ngay raay dafa mel ni mooy borom kër gi.
Waaw, kii mooy borom kër gi, Métro. Kii moom du ma ko présenté kenn. Yow mii du ma la ko présenté, xam nga ko bu baax a baax, mooy Attila. Donc nekk ci doom ci préfet, sët ci Saloum Saloum. Moom laa indi. Bon, mu ànd ak ay doomam quoi. Doomu Farouz laa indi ak doomu Touba ak doomu Paris. Moom laa indi quoi.
Waaw, macha Allah, mu ñuy ay tëng yu rafet rafet, macha Allah. Ñu gis nga def ñaari box. Benn bi après nañ si dem si présentation, dafa mel ni ay doomu Attila lañ, mais ñii nii dafa mel ni ay tëng, ay soxna Attila lañ yu rafet yo.
Waaw, ay jabaru Attila lañu, parce que doomu kii moo fi nekk, Farouz, ak doomu Paris ak doomu kii quoi. Ñoom laa bootal Attila, ñu gunge ko. Waaw, ànd ak ay doomam quoi.
Ok, macha Allah. Mbote bi ñu si gis mbote bu rafet si biir.
Waaw, mbote bi moom la am ak doomu Farouz bi quoi. Moom la amal doomu Farouz bi quoi. May ndaale ko mu ànd ak yaayam aussi.
Mais production Attila, balaa ñuy dem si doomam yi, tey bi nga jëndee Attila ba tey, ku ne xam na ne mal production moo tax ñu koy wax. Tey mu produire la ba tey nga indi ko foire, ñeme koo exposé, ban yëg-yëg nga am si loolu?
Waaw, kontaan ci rek, Métro, kontaan naa ci trop, parce que vraiment ku ñëw rek di nga rafetlu liggéeyu Attila, te loolu defe naa mooy sag bi quoi. Loolu mooy wane ni mi ngi liggéey lu am solo. Kon defuñu ci leen lu dul kontaan ci vraiment, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak salaam quoi.
Macha Allah, ñu dem si deuxième box bi, eggale présentation bi. Waaw, macha Allah, champion Makhtar, ñu ñëw si deuxième box bi, war a continuer présentation bi, fekkaat fi tamit qualité sujet yu wóor a wóor a wóor, macha Allah. Makhtar, ñii ñan lañu?
Waaw, Métro, bon, fii waa kër Attila ñoo fi nekk. Nelson doomu Mandela accompagner leen, ñoom laa def ci box bi quoi.
Tey ñu gis fi nag ay tëng, xawma ay jeunes femelles yu rafet a rafet, macha Allah. Ñu gis fi ay tëng, xawma ay jeunes femelles yu rafet a rafet, macha Allah. Boo ñu mënee waxal seen tur rek ak ku leen jur, macha Allah, rafet nañ lool.
Waaw, tëng yi fi nekk daanaka mâle, jeune mâle bi rek la fi Attila jurul, mais ñi ci des ñëpp Attila moo leen jur. Ku mel ni Zeyna mooy taawu Attila ak Xaalis Junior, ñoom ñaar ñooy taawu Attila. Donc ñu accompagner ak seex yi Fifi ak bébé Aïda.
Macha Allah, muy mel ni li nga ma waxoon sànq rek si production Attila dal na xel trop, macha Allah. Mais tey ku yor produit yu mel nii ak élevage bi nu mu demee, ñu xam ne lu rafet dafa jafe. Café gi, gars yi waruñu laa may jàmm de xanaa.
Waaw, café gi moom gars yi dañ ma ci sollicité bu bëree bëri, mais xar moom soo ko yoree muy liggéey, bon, du da ngay lu mu jur rek da nga koy joxe quoi. Dina am yoo xamante ni nga ko joxe, dina am yoo xamante ni da nga leen di téye quoi pour présenter leen, ñu xam ni kat mâle bi fii la mëne quoi. Loolu la.
Mais tey mu mel ni foire Riit bi, mën naa ni mooy sa première box exposition boo xam ne da ngaa ñëwal sa bopp ba pare nga ñëw ak doole indi ñaari box. Lan moo la may loolu nga yàgg?
Waaw, liggéey rek, Parce que dafa am loo xamante ni métro boo koy liggéey, bon, foog nga wane ko. Li nga mën a wane nag ci lii rek la liggéey bi. Donc Atila dafa am ay jabaram ñu nekk, mu am ay doomam. Donc da nga war a mën a présenter liggéeyu Atila fi mu toll ak fan la jëm. Loolu moo waral ñaari box yi, loolu la quoi.
Waaw, macha Allah, champion Matar. Tey Élevage TV ñëwoon fii si foire Rëy 2021, seet si bergerie Marbat, le champion Matar Fall, fekk ko mu exposé ay sujets yu rafet, macha Allah. Matar, tey lan ban message ngay lancé avant ngay tàggatoo si monde élevage bi lay déglu?
Waaw, benn message rek lay lancé, muy di gërëm suñu président Khadim Olam ak équipe am. Dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, du ñu tàyyi di ko wax, parce que dañ ñoo sagal fii Thiès, parce que Yàlla daf ñoo nattoo élevage, ñu nekk ci muy suñu sac, parce que ku ci nekk mën naa ni xar yi am na fu mu la yóbbu, am na lu mu la may. Kon bu ñu amee ñoo xamante ne dañoo jiite, jàppale ñu ci ba pare di ñu waneel suñu sujet, lu ñu def lu dul di leen bégee, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla suñu borom dolli seen jàmm ak salaam. Vraiment liggéey bi ñu def tey Thiès vraiment jafe na trop ci élevage. Kon ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Yéen aussi tamit dama leen di gërëm bu baax a baax, yéen waa cellule élevage TV, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Seen liggéey rafet na, parce que yaakaar naa ne élevage Thiès fi mu toll rek, non, yéen jëmale ngeen ko kanam quoi. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ngeen am ay télé télé yu mag a mag a mag ci barke yonent bi. Vraiment kontaan naa ci yéen trop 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 vraiment.
Jaajëf gars yi, bergerie Marbat la woon Thiès, angle Serigne Fallou. Incha Allah numéro bi dina jàll si suufu écran bi pour képp ñëpp am adresse bi rek, képp ku bëgg a seet si bergerie Marbat, incha Allah. Jërëjëf champion Matar.
Jërëjëf, jërëjëf doom day.
Merci beaucoup.